ربي بما يشرح الأذهان قد فجأ بجاه أفضل من لله قد لجأ.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا وجوتالي في أن القلوب من يلتمسون العلم في كل زمن. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, gannaaw ba leen nuyoo bu baax a baax, leen ziara, ñoo ngi fi nga xamante ni moo nekk Touba Xandane, journée xasida bu Touba Xandane. Tey ji ñu jàpp ko 25 décembre 2022, fii nga xamante ni moo nekk Touba Xandane, ñu fi màggalee. Waaye tamit bu baax a baax fekk si ñi nga xam ñoo nekk waa ahlu xasida Touba Xandane, waaye ànd ak ñoom liggéey Borom Touba bi nam ma ànd ak ñoom ci bis bi ak ki nga xamante ni moo nekk Xidma TV. Bu ko defee rek, lii mooy li nga xamante ni moom moo nekk bisu xasida Touba Xandane. Nekk xam nañ tey jii nag si suba si ni ñoo ngi ci wàccaayu bés bi, lu jëm ci bis bi, incha Allah rabbal alamin. Jàpp nañoo dem fi nga xamante ni moom moo nekk wàllum waañ wa, xool la nga xamante ni moom moo fa nekk, waaye tamit la nga xamante moo nekk ci waa ahlu Xidmatu Xadim, ñoom ñi nga xamante ñoom ñoo nekk fondation yeesal liggéey bi Sëñ Xamsatu Mbàkke, dubbee seen bopp Xidmatu Xadim. Kon bis baa ngoog, tey jii ñu jàpp ko 25 décembre 2022, fi nga xamante ni moom moo nekk ci Touba Xandane. Mu nekk bis boo nga xamante ni bis bu yàgg a taxawee la, fekk si ñi nga xamante ni ñoo nekk waa ahlu xasida. Kon incha Allah dinañ leen jukki lépp loo nga xamante ne ma amu ci bis bi la, dañ ko ànd ak yéen. Waaye tamit lu jëm ci bis bi yëpp, incha Allah dañ ko mën di am fi nga xamante ni moom moo nekk Xidma TV, ànd ceeg nga xamante ni moo nekk si Mokhtar Xidma. Kon yaakaar naa liggéey baa ngoog, noonu rek lañ naa déroulé, incha Allah, incha Allah rabbal alamin. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Nañ ko ñëwoon rek suñu bopp reportage, noonu la daal di demee fi nga xamante ni moo nekk nag Touba Xandane. Tey jii ñoo ngi fay taxaw kenn ku jiite góor yàlla yi te moo nekk Sëñ Bafa Sarr. Sëñ Bafa Sarr, ñoo ngi leen nuyu bu baax a baax, di la ziar, di la wax nan ngeen wàccaayu bis bi lan la tey ji moom toll fii.
Macha Allah, Cheikh Abdallah, ñu ngi delloo ziar bu baax, seen leen bëggee. Macha Allah, xayim di ziar waa seen YouTube bi nga xam ne ñooy waa Xidma TV bu Ngaay, leen bëggee bu baax, jëwriñ ji di sëñ Matar, ñu ngi ziar bu baax. Waa bis bi moom wàccaay yi sëriñ bi rek lañ ciy sentir, sëriñ bi rek moo tax ñu koy def. Mbokk taalibe yi ñu ngi ci bopp ba léegi ci wàccaayu bis bi, sa lépp jàppandi na fi mu ne nii, macha Allah xaddim.
Tubaarkàlla, mu mel ne bis bi lu mat 4 at yéen a ngi koy taxawal, saa su nekk tam yéen ci gis changement bu am solo, ndax liggéey Borom Tuubaa, ku wax liggéey Borom Tuubaa xam ne am na tànk kanam waaye amul tànk ginnaaw. Tey ji nga jiite fondation Xidmatu Xadim bu Touba Xandane, tey ji wàccaayu Xidmatu Xadim lan la ba tey ji liggéey bi lépp daal jaar yoon?
Waaw, Xidmatu Xadim moom seeni wàccaay dañ ko préparé, daa ci déggoog mbokki taalibe yi muy soxna yi, ndax Xidmatu Xadim bu ñu nee Xidmatu Xadim daanaka soxna yi ñoo ko jiite. Ñun ñi dañoo som naa ñu ay jëwrin rek, mais soxna yi daanaka ñoo ko jiite, sa ñoo ko dirigé tamit, di doxal ku mel ne jëwrin Ndey Xadi ak jëwrin yëpp rek, ñu jàpp ci liggéey bi, doxal, dajale xaalis bi, indi natt yi ba am 1 230 000 la ñu am ren. Bi ñu amee loolu 1 230 000 yi, ñu jël 300 000 yi def ko laax, jël li ci des jébal ko waa bis xasam, ñu jën ci ay nag ak yooyu. Noonu la waa Xidmatul Xadim di doxee. Ni def ba am loolu nag, dañuy natt chaque samedi 100 francs, 100 francs, chaque samedi 100 francs, 100 francs yooyu ñuy natt, dañ koy yóbbu ko ñoom Ndey Xadi miy jëwriñ ji. Bu ñu ko calculé, bu ñu calculé bisu xasam ren lañ am 1 230 000, moom la ñu am. Bu njëkk boobu bañ ko njëkkee def Xidmatul Xadim, ñi nga amoon 1 million 3, ñi ngi amoon 300 000. Bi ci topp ñi nga am 1 200 000, bii ñi nga am 1 230 000, moom la ñu am. Soxna yi tamit di ci ay jàmbaar yoo xam ni macha Allah dañuy liggéey liggéey bu am solo ci bis bi. Bis bi fi mu ne daanaka li ko jagal ñëpp da mën nañu waa Xidmatul Xadim la ak sëriñ bi. Bi sëriñ jàppe waa Xidmatul Xadim daanaka ñoo jagal bis bi. Di jàmbaar yoo xam ni maam liggéeyu sëriñ bi rek moo leen ñor. Waa Touba Xandane moom fi mu ne nii liggéeyu sëriñ bi képp moo leen ñor, sa sëriñ bi képp la ñuy sentir si li ñuy def. Kon daal ñi ngi ñaanal, ñi ngi leen ñaanal sëriñ bi def leen ay mag yoo xam ne magi sëriñ bi la ñuy doon, di liggéeyal sëriñ bi, sa sëriñ bi képp di tax li ñuy def ak Sëriñ Tuubaa.
Tey ji tubaarkàlla nga gis événement boo am rek, daanaka Xidma TV dana fa daal di teew, ànd ak sëñ Maxtaar Xidma, daanaka di si def wàccaa yu am solo. Tey ji Xidma TV nekk xeseen boo nga xam ne ñëpp dañ koy safoo, rawat na ci bisu xasida yi, xam ko ci bu baax a baax.
Te moo nekk sëñ Matar Xidma ak ñoom ci àndal. Seen bi lañ nga cee xam, sëñ Babacar, ak lañ nga ñuy soñ boo doon ko?
Seen bi moom waa Touba Xandaan dañ koy safoo. Sa sëñ Matar boo ko waxee mu ne seen bi waa tund yi ñoo ko moom, waa Xandaan ci lan. Kon waa Touba Xandaan dañuy safoo seen bi. Sa fi ne nii ñii ñëpp boo taal seen téléphone da ciy gis photo kii seen bi, YouTube seen bi. Kon loolu dañuy santaat bu baax. Lépp nag jàpp na li baaxu sëñ Matar la ak jëwriñ ñu ko jiite, sëñ Xaarim Diour, di jëwriñ ju mag, am lu ko gàllankoor moo tax ñëwul. Ñun ñi ñëpp moom la ñuy roy ci doxalin ak Baye Youssou jëwriñ, suñ jëwriñ. Sëñ Matar moom dañ koy bàyyi ak sëriñ bi, ndax wax dëgg fa Yàlla sëñ Matar moom nit mënu ko wax dara lu dul baax yaru. Ñun loolu lañ ko xamee. Di ñaanal seen bi nag bu ñuy dégg seen mag ñu fay dégg, yaakaar naa ñu ko fay dégg sax, mais yàlla na gën a kawee seen yëpp ngir jëmmi sëriñ bi.
Amiin, barkab Cheikhul Khadim. Kon yaakaar naa noonu rek lañ ko daal di amale fi nga xamante ni moo nekk waañu Xidmatu Khadim bu Touba Xandaan. Tey jii tolloog li nga xamante ni moo nekk 25 décembre atum 2022, fi nga xamante ni moo nekk Touba Xandaan, ñu fi amal seen bésu xadina. Kon xam naa incha Allah dañ ñëwaat suñu benn élément. Soxna Ndeye Khady, ginnaaw ba ñu nuyoo bu baax baax di ziara, tey jii ñu fekk la ci waañu Xidmatu Khadim, nan ngeen amal li nga xamante ni moo nekk liggéeyu Xidmatu Khadim ba liggéey bi mujjee jaar yoon?
Auzu billahi mina seytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina seytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Ginnaaw bu musloo seytaane, ñu ngi nuyu ñëpp te ziar ñëpp, tey balaax ñëpp, tey balaax ñëpp, tey am kontaan ak mbégte bu baax a baax ci liggéey bi nga xamante ni mooy liggéeyu Xidmatul Xadim. Xidmatul Xadim moom nii rek lay doxee, bu ànd rek jàpp takku àndandoo doon benn. Waaw, di liggéeyal Serigne Touba Xaadim Rasool. Di am kontaan ak mbégte bu baax a baax ci ñëpp nag, di kontaan ci waa.
Tubaarkàlla, tey jii ngeen gis Xidma TV teew ci li nga xamante ni moo nekk bisu xasida Touba Xandaan. Yow nga bokk ci soxna yi nga xam si yaa jiite ahlu Xidmatu Xadim bu Touba Xandaan. Tey jii wàccaay woowu gannaaw comme ñu ngi ko ubbee, ñaata at la amagun la xidma bi amagun diggante bi ak loo ak boobu ak léegi? Naam sax dëgg la, daaw ñëwoon nañ fi, tey jii ngeen nekk ci wàccaay yu am solo. Tey jii xidma bi nan ngeen ko nar a déroulé ak ban yoon ngeen jaar ba xidma bi taxawee nii?
Xidma bi xanaa di ko dundal rek fu ñu toll. Ñun ñoom ñu ngi liggéeyal Serigne Touba, parce que Serigne Touba rek lañ gëm, moom lañ am te moom lañ yaakaar tey ak ëllëg. Ñu ngi commencé doore ci suñuy 100 francs 100 francs rek, comme nan ko waxee woon daaw, noonu lañ koy waxee waat ren. Di ko liggéeyal Serigne Touba rek, àndandoo takku doon benn, comme ni ko sëñ bi bëggee. Daa bëgg ñu àndandoo di takku nekk benn. Kon noonu rek lañ koy liggéeyal xidma bi. Ñu ngi commencé ci laax yi jëm ci añ ya. Waaw, di liggéey ba kera bis bi jeex rek, sëñ Touba rek lañ gëm.
Tubaarkàlla, mu mel ni boo leen jógee fii ci laax yi, am na foo xam foo ngi war a dem, foofu fan la?
Ñu ngi war a dem ca waañ ba, ca wàllum añ ya. Suñ paree ca lañ dem, suñ lekki paree, ndax laax yi comme que ndékki la te soo ndékkee di nga añ. Suñ paree dañuy dem ci añ ya rek.
Tubaarkàlla, macha Allah, jaajëfal ko bu baax a baax. Moom moo nekk soxna Ndeye Khady, jiite ñi nga xamante ni ñoo nekk fondation Xidmatu Xadim fii nga xamante ni moo nekk Touba Xandaan. Ñu xam leen ci pas-pas, xam leen ci li nga xamante ni moo nekk liggéey bu baax a baax te liggéey bu sell, liggéeyal jàmbaaja Sëriñ Xamsatu Mbàkke Asadul Xadim. Ñu ñëwaat suñu beneen élément. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.